Mon frère.
Oui, Ali.
Comment tu vas?
J'essaie d'aller bien.
Et le moral?
Waaw, maa ngi jéem a tenir, j'essaie de tenir.
Oui, il le faut impérativement. Sache que nous compatissons. Mais tu dois savoir que le destin de l'homme est inexorable. Sache que nous sommes là avec toi dans ces moments très difficiles. Au début, sax, j'étais très remonté contre toi de la manière dont tu as usé avec Sun pour avoir ces informations. Et quand je l'ai appris, tout comme Massar, nous étions abattus. Mais na nga xam ni am nga ay xarit, am nga ay frères yoo xam ni dañuy compatir, séddoo ak yow naqar bi. C'est pas évident que à ton âge nga dem ba heure bi di soog a xam la vérité de ton histoire. Mais lan la la wàññi? Ce qui ne tue pas rend plus fort quand même. Mais tu as réussi ta vie. Tu ne l'as pas réussi yow rek. Mais tax nga ñeneen ay nit ñoo xam ne dañu réussir grâce à toi. Am na ñu gis seen papa, gis seen yaay, gis seen maam, gis seen lépp, te taxuñu ñu réussir. Ils ont fait échec de leur vie. Yow, tu dois être plus fort et plus courageux dans ces moments. Nous sommes là, mon frère. Metti na trop, mais jaam dafay nangu ndogal te muñ mooy wàllu gor. Dégg nga li ma la wax?
Allez, merci beaucoup.
Oui.
Bonjour.
Bonjour.
C'est Bouddha?
Oui, c'est Bouddha.
Enchanté.
On se connaît?
C'est Binta.
Ah, Binta.
Bu kii moom fi jox rendez-vous, Omar.
Omar. Bon, allez, asseyez-vous.
Merci.
Je vous en prie. Comment tu vas?
Ça va.
J'espère que tout va bien, hein?
Oui, ça va bien.
Ah. Sinon, ça va?
Ça va bien.
Daa mel nii quoi.
Waaw, gis nga de.
Yow dafa mel ni dama am fu ma la xàmmee de.
Man mii de.
Est-ce que du cérémonie bi ma doon def ak Marème Faye Sall, la femme du président? Dafa mel ni foofu laa la gis.
Dëgg la, mën na nekk.
Oui. Ah, mais yaa mel ni. En tout cas, Omar moom sama boy la, te dañ ne xale bu loxoom setee mën a bokk ak i mag. Franchement, maa ko yónnee ay yónnee yu ndaw, te franchement boy bu guerrier la. Xam nga, te xam naa ni sax daf ma la indil, xam naa pour man nga quoi, et cetera, affaire yooyu. Waaye mais yow, looy liggéey?
Moi, je suis styliste et mannequin.
Ah, c'est bien. Mais à ton avis, bu fekkoon da nga yor 10 millions, lan nga siy def? Lan mooy sa projet si 10 millions?
10 millions?
Oui.
Liggéey ci rek, créer emploi.
Ah, c'est bien. Ah, mais yow lan ngay la tey dama yor 10 millions te bëgg naa tamit comprendre ñu gérer si liñ ci war a gérer, parce que ku tedd gi nee na booy ñaan mayuñu la, boo amee jëndal, te boo jëndee aussi di nga am, te man am naa ko, mën naa ko, yor naa ko. Franchement, oui. Kontaan naa trop trop trop. Trop booy dina solo rek.
WhatsApp, Wodap, ci kii bi. Waaw, mais nu mu demee booy?
Omar.
Alors cool.
Ça va?
Nice.
Bien.
Mbaa yàggoo fi?
Non, pas tellement.
Ah, mais ravissante quoi.
Merci.
Bon, nu mu demee, frère?
Oui, ça va.
Mais cool.
Kaay ma gis na.
Non.
Mën nañu fay yow ak Massar malgré tout ce que je vous ai fait. Massar dàq naa ko sama entreprise, créé naa ko problème yu bëri. Yow, j'ai failli détruire ta vie, la vie de ta famille. Massar dàq naa ko sama entreprise, créé ko beaucoup de problèmes. Yow, j'ai failli détruire ta vie, ta famille. Mais tey jii Vous êtes mon principal soutien. Sans yéen damay couler, c'est clair. Moo tax Yàlla rek moo leen di fay.
Parlant de Massar même, il est tellement abattu que mënul woon ñëw ànd ak man. Mais bu xelam dellusee, il va venir te voir. Et ensemble, nous allons trouver des solutions. Dégg nga?
Merci beaucoup, merci mon frère, merci.
Ouais.
Et tu sais, pour combler le tout, dama jóg léegi benn aspect. Du xam nga monsieur Tall?
Monsieur Tall, te nga jëloon ko ci entreprise bi et à la fin après gis nga ni mu demee.
C'est ça. Ah, monsieur Tall, on vient de m'annoncer que dañ ko arrêté.
Ah bon?
Oui.
Mais qu'est-ce qu'il a pu faire pour être arrêté, lan la?
Et li nga ca xamul mooy c'est mon frère, c'est mon propre frère.
C'est ton quoi?
C'est mon frère Ali. Ñu bokk benn baay.
Toi, monsieur Tall, yow sa frère? Non, là c'est le fond du comble.
Je te jure, c'est mon frère.
Mais kan moo la wax loolu?
J'ai fait mes enquêtes ba xam ni c'est mon frère. Léegi lañ ma annoncé son arrestation. Xaw ma de quoi ça retourne, xaw ma lan la def, xaw ma ci dara. Léegi nag xam naa je dois m'informer davantage pour xam ça, parce que sama frère la, mun ma ko seetaan malgré tout ce qui s'est passé.
Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Yow booy indi jigéen sama kër doo ma tàggu, mais foog nga respecté ma d'abord. Jékki-jékki indi jigéen sama kër te avisé woo ma, bugguma yii am. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Am rek man duma sa morom, magum jëmm laa.
Waaw, mais booy sama gaañ nga. Yow war naa ñëw sa kër te du ma la aviser. Yow yaay man, man maay yow. Sotti ci ak def ci la. Et puis man aw ma fu ma ne, fii rek laa mën a ñëw.
Affaire de sans domicile yooyu da nga ko war a wuti, ñàkk nga jom trop. Te lii bu ma toogoon dinaa ko wax sax ci kanamu gel bi.
Non, waxal ndànk.
Non déedéet, damay wax ci kaw. Ah, affaire yi mooy la ñëw ne direct sama kaw, comprendre xamoo lu may wax, mais nga may ma sax man ma wax. Ah, wutil foo dëkk nga luye, góor nga, amal jom nga wuti foo dëkk, mais di passe-temps nii d'abord extra, man gëwma yooyu. Ah, te et puis 30 minutes laa la may, 25 minutes moo des ndax 5 minutes dem na.
Mais def ko 35 comme ça.
Non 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 non, mukk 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 mukk, parce que da ngay yàqalaat. 5 minutes dem na, 25 minutes bu amee boo déggee sëqat rek damay dugg, du ma sax fëgg sëqat boo ko déggee ah damay dugg. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Ah d'accord, dégg.
Bi si des mooy mais monsieur Diop ak monsieur Tall, Omar yow xanaa da ngay naan ndoxu robinet? Ah, sa yii nii dafa wàcc, da ngay naan ndoxu robinet.
Non, dama déshydraté wu fan yi rek mais.
Ah ok, monsieur Diop ak monsieur Tall dama leen di woo mais mënu ma leen jot, lu tax?
Waaw. Yaa ngi leen di woo mais jotul leen.
Mais mënu ma leen jot.
Monsieur Diop ak monsieur Tall.
Oui.
Non, insister insister rek di nga leen jot quoi. Xam naa réseau bi nag mooy dof, léeg-léeg da ngay dugg mais da lay orienté ci yeneen i canal quoi. Canal S08 bi xam naa fa la lay yóbbu, mais Etel 7 bi xam naa moo fonctionné wul, mais insister rek.
Xam nga wax ji lan moo ko fi jaar?
Waaw.
Yow dafa mel ni da ngay tu parles pour blaguer ah.
Non non non. Blagué wu ma de, Yàlla xam na ko. Yow sama waaye kat du ma la blagué.
Omar.
Mais ñooñu xam naa ne il joue avec le feu.
Non, il joue kay avec le feu.
Waaw, parce que vraiment.
Ñooñu xamuñu ma quoi.
Man nga leen a détruire.
Bu ñu moytuwul dama leen di sànq.
Non, xam naa loolu.
Dama leen di sànq ah.
Mais da ngay insister rek, incha Allah Yàlla baax na, di nga leen jot.
Lan moo waral ay insister et cetera affaire yooyu?
Mais
te yow boobaak léegi waxaatoo ci affaire clé bi quoi.
Non, bëgg nga jot leen rek parce que clé bi ñoom mën nga leen cee yàq, mën nga leen cee détruire.
Attends, man samay 10 millions moom ah. Non, ba jant bi soo dinaa jot samay 10 millions.
Non, di nga jot say 10 millions, loolu kay du problème.
Fi mu toll nii 3 minutes dem na.
Mu des 22.
22 minutes moo des.
Waaw, mais def ko 25 yow itam.
Du ma ko def waaye lu tax ma koy def 25? Yow xamoo li ma yàqal sax. Ah, boo ko déggee rek xamal ni maa ngi ci biir. Est-ce que dégg nga baax na ma la wax? Mën nga taxaw foofu nag bu la neexee man moom.
Yaa tàkk tàkk nga jëppit ni tàkkal dex ga. Yow xamoo sax li xew. Li naan bokk ci riir bi xam li xew ko gën. Yow xamoo li xew yow. Monsieur Diop, monsieur Tall, ñooñu dootoo leen jot illaa yawmi diin. Clé boobu ça ne sert à rien du tout. Bi yeboo nga dëbb ko, baxal ko, suukar ko te naan ko, te xam ni yow perte nga yow. Fit cher. Kii lu mu la wax?
Waxam yu rëy. Kii kan la?
Lu mu la wax day fen. Lu mu la mënti wax Day fen. Amul 10 millions, amul 1000, maa ko may léegi 200 francs yu mu jëndee café.
Lan?
Amul dara. Lu mu la wax waxul dëgg. Na nga def attention ci moom. Est-ce que ma dégg bu baax?
Bu baax.
Très bien. Mais yow, mais ci sunu projet bi,
Ban projet?
mais yow dafa mel ni dafa am loo yëgul de.
Lan?
Le cas de monsieur Tall, il a été arrêté.
Non. Looloo ma fi indi.
Très bien.
Sama kanam la. Yow loolu mi ngi lëmbee réew mi. Loolu bu ko dalul woon moom mën nga rus.
Nekkete moom dafa amoon ay antécédents ci yeneen entreprise yu mu doon liggéey.
Yu mag. Effectivement.
Loolu nag moo ko rattrapé, moo tax ñu arrêté ko. Yow bi ma woowee ni ma danga maa soxla fii rek laa la mënoon a jox rendez-vous. Xam nga rek fii moom moo gën a calme quoi. Actuellement nii bëgg nga liggéey.
Bu baax. Instant bi je suis là, je me retrouve sans emploi. Te xam nga ni ak fi réew mi toll nii toog waruma.
Ba je sais, benn solution laa am.
Soutien de famille laa.
Dañuy dem ci monsieur Diop.
Monsieur Diop.
Waaw, monsieur Diop xam nga ko, xam nga sama waay la. Dañ fay dem ñu gis ko. Bu ñu fa demee man dinaa wax ak moom, mu xool nu mu la recadrer pour dugal la ci entreprise am. Comme ça nga xam nga commencé job.
D'accord.
Après la suite nañ ci discuter.
Amul problème.
Actuellement looy def nii nii nii?
Actuellement defuma dara.
Mais pour ne pas tarder nañ fa dem léegi.
Ah, bismillah.
Ok, allez-y. Mami Wata, après vous. Cey ko.
Fu caba bi moom doom day xam nga keroog nga ñëwee sama kër, li ma la waxoon moom defe naa ne bàyyi nga ci xel.
Maa ngi nii de toog jàpp sama ñaambur comme d'habitude. Suñuy waxtaan dafa bari dala na ci la.
Ah, xamoon li ma la waxoon te li ma la war a may.
Nga ni dawuma fa.
Waxuma la tànt ba de. Li ma la war a may
Ba daa sotti.
lu am 25 ans laa la indil.
Nga ni loolu de lay wër.
Waaw, dëggantaan.
Billaay.
Waaye dëgg du neex. Xam nga suñu parents yi dañoo tàmm suñuy may jëkkër duñu tàggu, duñu bàyyi ñu bëgganteel suñu bopp.
Déedéet.
Ñoom ñooy dem rek bëggante indil ñu seen paa bu lax.
Loolu la ñuy def.
Man de maa ngi ak sama bu ndaw ci côté bi, xaritam laa la indil.
Yaa nekk ci dëgg de. Nga ni man de 25 ans laay wër ndax moom ñoo mën ci man dara.
Waaw,
Fi mu ne nii sama stress gi daal di wàññeeku.
dëggantaan. Kon fi toll nii sonn nga daal.
Ma wàññi yu sa mbax yi tey.
Def jii nag bu dégg baa.
Des fois nga def robe bu fant ko. Damaa gëj a fant.
Xoolal te loo ca xamul nag, dama efficace.
Nga ne
Nee naa ko na fi ñëw, tegtal naa ko sa kër, moo tax ma jiit si ko fi.
tey jii.
Tey ñu ci yoon bi di ñëw.
Eh munu wéy munu ma ko ndax ma changé lii.
Est-ce que balaa ñoo pare wax lan lii baax na.
Man daal loolu laay wër.
Dëggantaan.
Billaay.
Dëgg du neex. Jamono ji nag kaa ma wax la, ku la teree faju ku ne mi ngi faju de.
Ak ma xam loolu bu baax. Maa la ko wax de.
Defar sa yaram lu ma nam.
Nam moo dara.
Dara.
Moo tax ma bëgg a dellu ma nit ci samay 18 ans.
Xola beesaat tàq.
Yaa ngi sone daa mel.
Sama waajaa nga ne lax la pucca.
Dañoo mën dara màgget yi.
Mooma. Allo. Ah, yaa ngi si buntu bi? Waaw, maa ngi nii di ñëw di la jël si. Bu doon laajte faali ngoye gi. Dikk leen seetaan.
Xam ma jekki jekkal sax. Donc màgget gi xaw a nëbbatu tuuti.
Papa.
Waaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Collé, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Naka mu?
Bébé.
Ba lépp jàmm?
Ça va?
Yàgg naa ci bunt bi.
Lépp ndaw.
Sinon lu bees?
Fa tooga.
Naka fii? Ok, merci beaucoup.
Prenez place.
Alors soxna si, j'espère que moom mooy 13 ans.
Ça va, noo def?
Waaw, gis nga.
Ok. Lu bees?
Daa mel ne doom day daanu nga te dara
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, gis nga naka mu?
xewagul de.
Ba lépp jàmm?
Ça va bien. Sant Yàlla bu wér a wér.
Mbaa yëg nga ni compter warul dépasser 13.
Nga ni?
Waaw, boo tàmbalee ca 1, 13 la war a yem.
Ndax lépp war a tool.
14, 15 yooyu yëpp waru cee am.
Ay wax ju neex ji ñoo ko yor.
Waaw, gis nga ci loo ne?
Ih, ça va.
Nu ngeen def ak tàngoor bi?
Ça va, maa ngi nii rek.
Sant
Waa tàng rek.
Mbaa am ngeen jàmm?
bu wér.
Ñu sant.
Ni ma leen fekkee nii de, wax dëgg Yàlla gisuma ci benn problème.
Waa nii dañuy def.
Waaw, yéen daal Yàlla seen jàmm yàgg.
Min waay.
Amin.
Sinon lépp jàmm?
Ça va.
Yaa merci.
Yow ci loo nekk?
Chérie, maa ngi nii rek.
Namm naa la.
Loo ma namm daal, namm naa la lu ko raw. Te xam naa ni moom damay àbb ci langage xale yi ne la sama namm moo gën a dangereux sa namm.
Yii loolu dama cee jooy. Waaw.
Xam nga ni yow mënuma laa bàyyi.
Nii rek nga def.
Yi fi jaaroon la rek, mais xam nga ni duma la bàyyi.
Moom dëgg la moom, nii rek nga def.
Bon, tey defuma dara nag. Dama dem ba Nigéria rek. Maa ngi ba
Yii def nga li xale naa dama cee jooy.
yow moom bëgguma benn yoon ngay jooy, ndax ñëwuma ci yow pour ngay jooy.
Dëgg la. Wallaay,
Dama bëgg chaque jour rek nekk mbégte ci yow.
xam nga man su ma gisee sama xol bi day seet.
Egg na la foofu.
Billaay. Mais xoolal, Yàlla xam na damaa kontaan ci yow.
Kon kontaan naa. Ah, lu waral loolu?
Xaalis bi ma envoyé dafa bari.
Xaalis nit a koy liggéey, du xaalis mooy liggéey nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Te yéene naa la ko, fu ma ko amee rek di la ko jox.
Mais tamit xol mooy joxe te yow sa xolay joxe.
Xam nga li tax xol bi di la ko jox? Mooy sama xol dama la ko dénk.
Yii ma téye ko sama fukki loxo.
Nee naa la yow su la neexee sax bu du ma noyyi.
Xoolal, am na kuy sone sax.
Waa xool ko ba xam.
Mun naa am sax taalibe yi la nii lañuy def.
Boo demee xool leen, xool leen ba xam. Fati.
Madame Mar, ah, jumuma de.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Ma ni madame Mar.
Madame Mar la kay.
Waaw kay, doomu Aysatu Ba ak Pa Diallo.
Déggal li.
Yow duma la jaawale, xam nga ne yow dama laa xam yow.
Dëgg la kay.
Doomu ndeyu Baba Diallo, maa la xam pire. Xam nga lu ma gën a neex ci yow, dangaa civilisé. Te aaye boobu tubaab da koo wàcce. Tubaab dani la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme.
Déggal li.
Waaw, yow nag aaye boobu moo la dal. Ngay jigéen ju baax, foog bokk fu baax. Ma xam la bu baax. Kenn musu leen a dégg ci ay caaxaan. Yéen ay faris ngeen. Man maa xam say maam, xam sa baay, xam sa ndey. Billaahi kenn ah.
Jëndal guro.
Ah, guro.
Jëndal guro.
Waaye moom sa guro gi bari na di ah.
Yaay sama mag.
Ah, ñu ngi jéggalu nag ci problème mu Xadi Caam yeeg ak sa jëkkër Maar. Dara amu ci, yépp ay sos la. Xadi Caam du doon wër di sos rek. Ëmb bi nag jiñ na ko ku ne, ku xelam ñëw rek nee na kii mooma ancienneté, ancienneté bi jox na ko ku ne.
Wallaay magu jàmbur, loolu jàll na sax. Man tourné naa page bi, fàtte naa ko, yàgg na, maa ngi ci leneen.
Ndeysaan, yow loo weesu passé nga ko.
Wallaay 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 wallaay.
Ah, man maa bonne famille, man la Yàlla na too ma bonne famille.
Déet waay, bul wax loolu.
Si famille boo gis dafa am lu leen di Yàlla dina too. Man sama famille ah bëgg naa ñu baax, waaye mën noo baax.
Déedéet, bul wax loolu.
Waaw.
Nit amul lu dul fameem. Gën ci góorgóorlu rek, peut-être booy wax ak ñoom dinañ ñëw, tôt ou tard dinañ ñëw, bu ci découragé.
Ah, aw ma ci yaakaar de, aw ma ci yaakaar de. Xanaa nu jéem rek, xanaa nu jéem rek.
Yàlla baax na. Li ngay def nii bu dakkul dina dikk.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Nuyul ma Maar, dégg nga?
Dina ko dégg incha Allah.
Ok. Moom laa gën a bëgg ci xaalis yi. Waaw, moom moo ci dàq, moo ci dàq de.
Taalibe yi de la.
Ah, xam nga, ah, taalibe yi de moom waaw.
Ñu ngi foo ci sonnerie bi rek. Ñu sonn man. Ñu jaabante ba sonn.
Ah, loolu de ñun biñ nekk xale daan nañ ko def.
Moo taxit.
Daan nañ dem dixième. Jamono yooyu foofu rek moo fa am sonnerie. Di sonné di daw.
Dana sori. Allo. Oui. Ça va, maa ngi si jàmm. Kañ nga fi woote? Sama téléphone mu ngi tegee, gisuma fi appel. Dañ laa décroché. Waaw, may ma tuuti, naa la rappelé. Ali, danga décroché sama téléphone.
Waaw. Waaw, téléphone bi décroché naa ko.
Non, lu ndeyam ngay décroché sama téléphone? Ban autorisation nga am yow bay décroché sama téléphone?
Yow waruma décroché sa téléphone.
Non, non, bu doon sonné bay xar sax waroo koo laal.
Mais téléphone bi maa ko jënd.
Yaa ko jënd, waaw.
Fii man maa koy fay. Awma fi limite. Téléphone bi bu sonné dinaa ko décroché. Et puis sax waxuma loolu.
Sa boy bi, ce petit couillon là, nee na nga yónnee ko xaalis bi. Kon yow daal nii quoi.
Waaw, dañoo exé ko, da ngaa fàtte sa mbappe bi keroog. Maa ngi jooy mbappe bi te noppeegu ma.
Tu te fais voilà jalousie comme ça, ndekete yow xoolal cinéma ngay def.
Noo ko gisee rek.
Hein?
Noo ko
Man su doon keneen sax ngay jox wala dara, mais ce petit voyou là nga may jëndee. Kon yow li ngay da ngay jël fii daal di yóbbu fële, yow doo rus sax. Waxuma la dara, man su doon ñeneen sax ñoo lay la, mais ce petit couillon là.
Sama mbappe Sama mbappe bi maa ngi koy jooy te noppeegu.
Dama ne nga noppi.
Du ma noppi fenn, ñu may noppi la yow.
Doo noppi.
Non, non, du ma noppi.
Gis nga soo noppiwul liy tooy si yow lay jógee.
Ci man mii baax.
Man sax maa ngi dem.
Nii ma say mbokk. Sama kii da laa bëgg te loo ma jox rek ma jox ko.
Thérèse, papa wa ngoog, kii laa la doon wax. Nee naa la dama yor sama lu ndaw ci roq bi, comme que ñoom ñooy bëggante ji indil ñu, ñun bés bu ñu màggantee bëggante. Li ñu capable nag ak li ñu coupable mun ma la koo wax sax ndax dama cee xam dara.
Dëgg neexul.
Du nee ku defar sa yaram nag nga bëgg.
Moom daal lay wër.
Di nga am ku la aj àjj la di la tël.
Nga ni.
Damay génn, maa ngi ñëw fekkaat leen fi. Maa ngi leen bàyyi ngeen waxtaan. Waaw, daa am nag ay activités yu ma war a def, sa copain laa war a sante.
Ah, d'accord.
Dem di ko yaa.
Waaw,
Wala doo changé.
Amul benn problème.
Dinañ déggante.
Ok, merci beaucoup. Naka bu ok. Dafa mel ni damay jege si.
Faaw nga jege si nag.
Mbaa yëg nga ni àdduna ndekete jeex na. Collé présenté na la ku am valeur, ku xam jigéen, ku mën a teral jigéen.
Nga ni.
Ndax lépp lu ma mën a yëngu, jàppal ni dama ci am expérience. Man lu ma dugg rek am na lu ma ci xam, ndax tubaab bi dafa ni il est bien plus beau de savoir quelque chose de tout que de savoir tout d'une chose. Mooy lu ne nga xam ca dara moo gën nga fekk lenn rek xam ko yam ci, loolu baaxul. Kon jàppal ni Collé bu ma booleeg yow, bu ma demee ba nangu rek, c'est parce que xam naa ci dara. Te dinaa la wax dara, xam nga dañ ne course bu amul ndaare noo ca dawee baax na. Waaye man papa duma koy jël ndaare.
Nga ni.
Damaa bëgg nag, j'espère que wax na la lépp ni muy demee. Du dëgg?
Wax na
Kon amul lenn lu ñuy répété waat fii. Dama doon ñëw def acte de présence. Nga xam ma, ma xam la, échangeante. Mais bu may ñëwaat, jàppale damay ñëwaat ak ay feem.
Loolu lay xaar.
Mu ngi noonu.
Dëgg la papa. Man nag ci sama àdduna dafa am nu may doxee.
Waaw.
Ndax xam nga duma xale, mag laa. Te dëkkuma man kese ci kër gi.
Dëgg la.
Dama am mag bu fi nekk. Dama am doom bu toll ci sëy. Kon man sama àdduna lépp sutura laay doxee.
Ndeysaan.
Sutura daal lay wër. Bu la Yàlla defalee nga am sutura, duma la bañal dara, te loo bëgg ma fekk si la ci.
Waaw, xam nga Yàlla sax moo bëgg ñuy suturaalante, te ku suturaal nit Yàlla suturaal la. Du dëgg? Te aussi li ñuy def nii, jàppal ne lépp looy def di ko nëbb, la ngay def baaxul, wala boog la ngay def du lu Yàlla nangu. Kon li ñuy def nii bu àndul ak sutura rek Yàlla dañuy weer. Du dëgg? Kon nañu suturaalante, jàppalante. Li ci des nag, ah, ñu bàyyi ko suñu ci, maanaam li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Man nag danga may wax noo ko bëggee, fan la, kañ la, naka la, ma defar la ko ci sutura.
Amul benn problème.
Gis nga yow ku yabaate nga yow.
Yow lu xew mbaa jàmm?
Xam nga lu xew?
Xanaa balaa ngaa sax au moins aada nga nuyoo sax.
Déglu ma, damay nuyoo, damay toog. Li nga ma def bu ma ko defati. Dama la woo nga coupé ma, ma woowaat la nga coupé ma.
Kan moo la coupé? Man damaa gis sax appel.
Waaye yow yaa ko tey, xool sa appel.
Sama doomu xarit moo fi ñëwoon, moo yoroon sama téléphone, kon moo la raccroché, mais du ma.
Wuy ma. Yaa ko tey, daa am ku nekkoon fii moo tax nga may coupé.
Lan lu tax ma lay coupé? Lan laa si kër ba lay coupé?
Parce que dafa am ku nekkoon fii moo tax nga coupé ma.
Kan moo nekkoon fii?
Xam yaa ko xam. Lu tax nga may coupé kon?
Ah, yow nga wax kay di nga ko xam.
Lu tax nga may coupé?
Gisuma.
Xoolal ma ne man affaire ñàkk fayda yi man nekkuma ci. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba bëggee koo foy da nga koy uti ji, man dama foy, du ma sa morom.
Yow lan la, lan mooy sa problème yow aada?
Sama problème mooy tax ma lay woo nga may coupé.
Ah, yow kon su soo fi ñëwee rek sa problème moo la fi indi. Kon yow lan nga ma jàppee? Li nga ma jàppee laa bëgg a xam. Yow lan la aada? Yow sa mag bi li mu doon wax yépp ndekete dëgg la. Yow lan la, lan mooy sa problème? Yow boo soxlaa xaalis ngay ñëw fi di rëjj rëjj, lu ma am jox la ko, looloo fii jeex sax nag léegi.
Ah, kon sama wax mag ngay déglu quoi.
Moom laay déglu ndax kii li mu wax sax dafa nduróog dëgg. Yow lan la?
Dafa lu la neex man, mais dama la bëgg da ngay déglu.
Maa ngi lay déglu.
Bu ma jaay laamil bu rëy, yow da ngaa yabaate. Man duma sa morom, may ñëw fii di la woo nga may coupé. Am naa lu may seet ba ma la naa la dama lay dóor fii nga xam.
Ah, dóor ci ku lay jox.
Yow.
Xoolal léegi sax aada fu mu yem neex. Jeex na tàkk, damaa sonn ci yow.
Non, bu loolu yéen wuy ma.
Man foo nii rek yow bii.
Kon na nga doon foo noonu.
Man foo nii rek.
Man it may tàngal rek.
Commencé naa ñàkk sax, maanaam lu ma doon def nii dëggul si man sax.
Ah, dëggul ci yow.
Non, dëggul ma si man.
Kon yow sama xaalis daal nga soxla rek.
Non, bu la ko yow.
Bànneex daal zéro.
Non, bu la ko xam ngeen man instant yow laa am nag bii yow.
May toj sama téléphone ndax
Non, bu tey non, dama ko jëndaat, bu tey dama ko jënd.
Koy jëndoo, maay jënd.
Mais damay foo nag, baal ma nag.